Nga gontal.
Gontal ko. Donc tey damaa gis mu yónnee ma fenn fu mu toog ci télé dama yàq.
Ah, moo la ko yónnee.
Waaw, moom ko yónnee, nee na maa ëttal Doudou Coulibaly ba Doudou dem.
Waaw.
Waaw, ba bañ jàpp Doudou. Nee na xamoon naa Doudou daa feebar. Nee na comme ni ñu wax ne Doudou dafa feebar, nee na Doudou dafa feebar. Nee na ma toog di ko bàyyi mu ñëw sama plateau tous les jours. Léegi na ma bàyyi nit ñi nga yóbbu Rebeuss Ahmed, loolu la ma wax. Ma ne ko du ma la wax dara. En tout cas comme yow fi mu ne nii waa Géejawaay ñi nga laaj seen pelouse. Au lieu kon nga lijjanti pelouse ba mu dem di diriger Asile 7. DG Asile 7.
Luy Asile 7?
Xam naa, man xam naa Asile 7. Après
Asile 7 ñoom.
Rajo.
Waaw.
Rajo ba, rajo ba.
Rajo ba.
Ah, rajo ba la. Alors xaw ma ko woon.
Rajo ba la.
Télé ba kon koo yor? Est-ce que dégg nga Birame Touré?
Ah, loolu la ñu wax. Nañ bàyyi.
Waaw, est-ce que télé ba jàll na sax?
Ah de, voilà.
Est-ce que télé ba jàll
C'est ça la grande question. Aïssatou.
Est-ce que télé ba jàll na?
Ñoom ñu ngi dawal ci rajo bi.
Waaw.
Bàyyi leen ñu dawal ci rajo bi.
Ah, dawal baa ngi dal.
Waaw, ñu ngi dawal ci rajo bi.
Ah, ñoom ñu ngi dawal ci rajo bi.
Ci rajo bi. Def ko ci Facebook beeg yooyu noonu, TikTok, ci Facebook bi.
Waaw.
Léegi nañ leen seetaan ba xam ndax télé bi dinañ ci dawalam déet.
Waaw, jaaxal na ma de, rajo bi daal la ngi daw.
Waaw, rajo baa ngi daw, rajo moom ñoo ko moom.
Ah.
Waaw, rajo bi moom ñoo ko moom, bokkuloon ci litige yi.
Ah, loolu de xam nga ci dara moom.
Ah.
Yow xam nga ci dara.
Bu baax a baax.
Waaw, parce que xam nga ci dara.
Non, kon ñoom kon.
Télé bi dawul de.
Rajo baa ngi daw.
Kon Ahmed DG.
Rajo bi la.
Rajo bi la.
Mais télé bi nag?
Ah, télé bi nañ dem ba ci kanam.
Télé bi de moom, télé bi daw.
Télé may mbir mi.
Mooy mbir mi de.
Ok.
Te am na lu bees ci suuf, lu am ci suuf quoi, loo xamante ni comme ci télé laa nekk.
Dangay xaar ba
mu ko wax, waaw, lu xew ci suuf.
En tout cas xam naa ne.
Booy xeex da ngay xeex ak koo.
Man daal li ma ci xam mooy télé ba moom du émettre.
Booy xeex da ngay xeex ak koo yemal doole.
Télé bi bu émettre sax da am ñaari vue. Xam naa ne daal, mais démb la Ameth Ndoye wax lu am solo. Tan Bombe tam maa ngi koy félicité, di ko encouragé. Dëgg-dëgg Ameth dafa bëri problème te nekk si ndeysaan, lépp rek lu ko indi mooy dañ kaa dénk lu mu attanu maire Dakar, maire Guédiawaye. Waaye Ameth Ndoye ma wax démb si Ndoumbelane lu am solo, musuma ko seetlu, nee na ci Asile 7 la gisee ay PDG yu ñu embauché te ñoom ñëpp ñu ngi génn ci Bougane. Ña fa nekk ñëpp kenn ku nekk si xool ma la.
Wax nga dëgg kay.
Ñoom ñu kenn ku nekk si ñoom da nga am sa chaîne.
Waaw, ay PDG lañ.
PDG, mais chaîne baa doxut, seen chaîne kenn suñu amul ñaari vue. Ahmed Déedéet, Ahmed Ndoye moo ko wax.
Ahmed wax loolu.
Xam nga Mais mosuma seetlu.
Waaw, Ndoye la dëgg de. Ci Bougane lañ génnee.
Ñoom si Bougane. Ñu dañu ko fay.
Ba pare yëpp seen yëfu bopp.
Waaw, léegi xoola Ahmed Aïdara.
Bougane ku jar a jaajëfal.
Ahmed Aïdara mooy seul maire boo xam ne mi ngi chaque matin mu dem ràccu ca rajo ba, am jot ba dee ràccu ca rajo bi di revue de presse. Xam nga kon kooku xam ne ne 2027 dañ koy dàq, doo déggati maire. Ba mu nekkee député mu ngi doon ràcc ca Bougane, xamoon ne dootu nekk député. La preuve, législative kenn falu ko. Maire bee ko dese, mu ne xaaral ma dem fii. Léegi boo gisee mu dem
xam na ne du candidat moom, du déposé candidat.
Non, dégg nga, non, ba ma xoolal, même bu nekkoon candidat, mais dafa xam ne dootul moom, dafa xam ne pare na ci maire yi.
Moo tax du déposé.
Léegi moo tax mu commencé di dem di pare di delluwaat ci à ses anciens amours. Léegi nag li garaaw mooy ñeneen ñooñu ñëpp, ñoom ñëpp créé woon seen chaîne YouTube. Les chaînes YouTube kenn mësu ñoom amuñu ci ñaari vues, nii ñett, nii ñeent. Léegi ñoom ñooñu ñëpp nag ñu dajale ci projet Pastel. Ñoom ñoo doon woowee Bougane Kër Dof yi. Man maa tuddee sama bopp, mi ngi ni Ahmed Pelouse. Kii xam nga ne yebaate, nee naa ki moom.
Lu mu sol nii pelouse.
Pelouse, nee naa la yebaate weesuwul. Yow ñu dénk la maire, mënoo ci maire ba dara, député mënoo ci dara. Yow ñi ko dénk, nee naa ñi moom Asile 7, xool Ahmed Aïdara, parcours Ahmed Aïdara, nga yëkkati rajo ba ne ko yaay DG bi, xam ne ko ñooñu xaar ñu résultat. Ndax ki pelouse sax mën ko jox waa Guédiawaye ba waa tuddee ko Ahmed Pelouse. Nee woon naa bu duggee si man nga génn.
Warul dugg ci yow de.
Boo dugg si man dafa amul jom. Xoolal yaa ko saag bu ne xool bi ne ma gisoo. Nee na may fekk si fii ci télé bi. Bu ko et puis noonu la ñàkkee jom. Du nitu dara. Boo dugg si man xamoon na ni. Gisoo li ma wax.
Nee na.
Xoolal, nee na xoolal, gisoo dama ko ne ma ne ko xoolal, ma ne ko amoo jom. Fekk fii la ma doon xasee, ma ne ko amoo jom. Mu ne ma dooma rey. Ma ne ko DG Asile 7. Mu ne ma Africa 7. Ma ne ko Asile 7.
Asile
Xoolal, xoolal, ma ne ko Asile 7. Mu ne ma Africa 7. Ma ne ko Asile 7. Mu ne ma maa tay. Ma ne ko dangaa nëb.
Rendez-vous incha Allah tout à l'heure. Mu ne ma xam rendez-vous aujourd'hui 19 heures Aïssatou Soof. Ma ne ko waa baax na. Mu ne ma maa tey ba ci digg yax ba ma dégg fa sama tur. Ci studio bi laa lay fekk. Kii du nitu dara. Te xoolal yàq na ma mbelelaan.
Waaw.
Léegi nag kii Ahmed Pelouse a ngi joxal waa Guédiawaye seen pelouse bi nawetaan yi léegi mu jeex.
Nawetaan amatul Géejawaay.
Ah.
Feneen lañ koy footballé.
Ah.
Parcelle.
Parcelle.
Non, stade Pikine ba lañ koy footballé.
Stade bi la.
Stade Pikine la ñuy footballé.
Stade sama koñ. Stade Pikine bi la.
Pikine fan?
Ak Parcelle wala Géejawaay du footballé.
Moom nawet moom pelouse sa mënu ko jox waa nawetaan ban ki tan bombe lu mu wax ma xaamte fi tan bombe te tega ma soo ko teg ko fii.
Waaw, Ahmed Aïdara. Ci culture bi, xam nga yow yaa ngi wax sport bi.
Waaw.
Mais les acteurs culturels.
Ña ngay yuuxu.
Ñu ngay yuuxu, moom la Tan Bombe doon wax, déglu naa ko. Déglu naa ko.
Mais yéen ma teg ko fii.
Respect bi nga Manque de respect
Ma teg ko fii.
xam nga man sama maire la parce que Géejawaay laa dëkk léegi.
Waaw.
Ah, Guédiawaye nga dëkk léegi.
Ay Guédiawaye nga dëkk léegi.
Waaw, léegi man Pikine laa dëkk, baa ma wax.
Non, man sama équipe nawetaan fi mu ne nii amul fu muy footballé. Stade ba dafa sotti.
Waaw, ñëw leen.
Tey Moussa ne ba ne ah.
Ñëw leen Pikine. Ñëw leen Pikine. Moo am Tan Bombe manque de respect bi nga xamante ni ak considération bi nga xamante ni Ahmed Aïdara de jox na ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy acteurs culturels yi nekk Guédiawaye. Moom la doon aalu fii. Te moom nee na dina xeex. Moom ànd ak tous les acteurs culturels.
Xam nga garaaw na.
Xeex Ahmed Aïdara ba mu jugee fa.
Te ba ma gis naa ñoo xam ne
Guédiawaye Guédiawaye lu leen dal ñoo ko teg seen bopp.
Voilà, foofu laa doon wax man foofu laa.
Guédiawaye lu leen dal ñoo ko teg seen bopp. Yow nan nga fiy gisee Alioune Sall?
Alioune Sall.
Di dem ci Ahmed Alaaji tëjal.
Mais.
Alaaji tëjal.
Eh moom moo tëjal.
Sama doom ji.
Alaaji tëjal. Yow gis fi Alioune Sall defal la lu ne Guédiawaye. Guédiawaye bu melee nii, bu leeree. Guédiawaye bu leeree, c'est grâce à Alioune Sall.
Moo ko def.
Guédiawaye bu amee ay espace de jeu, ay aire de jeu, c'est Alioune Sall. Guédiawaye bu nemee ba Pikine sax di ndamoo, man ñun waa Pikine ñuy am envie dem dëkki Guédiawaye.
dama jaaxle. Dëgg dëgg.
C'est Alioune Sall. Yow nga bàyyi fi Alioune Sall di jël Alaaji tëjal. Koo xamante ne ni Alaaji tëjal. Alaaji.
Xoolal, xaaral ma teg tan bombe.
Sama doyen la nag.
Eh xoolal nañ teg Xoolal nañ déglu tan bombe.
Sama doyen la oxygène.
Te li may wax dama ko ñeme.
Déglu.
Mooy que Ahmed Aïdara moom moo ci gën a nul. Du culture kese, mais moo gën a nul ci domaine yëpp. Mais nag da ni mu def culture ba dafa ñaaw. Dafa ñaaw te ñun duñ ko seetaan, ñun ak moom la. Parce que nag lu tax ma ni ñun ak moom la.
Riche danga ko tan bombe ak Ahmed Aïdara.
Gënuñoo dëkk Géejawaay, gënuñoo doon doomu Géejawaay, gënuñoo tekk ci réew mi. Bi ñuy xew xewul. Bi ñuy liggéey ci culture liggéeyul ci culture.
Dëgg la.
Te moom ci culture la jaar. Ku war a delloo njukkal.
Culture la jaar. Comédien la woon.
Kon bu toogee naan da ngeen a organiser wul.
Waaw. Waaw.
Li tax may jox ASC yi seen subvention. Parce que ñoom dañoo am ODCAV, am ONCAV, c'est des blabla. Parce que ñun ak ñooñu bokkuñu méthode bi ñuy liggéey.
Waaw.
Ñun méthode bi ñuy liggéey mooy kenn ku ci nekk da nga am say ay compagnie privée.
Waaw.
Ne yor say association yoo xam ne c'est reconnu par l'État.
Oui.
Nga am sa récépissé.
Oui.
Xam nga bu baax ñi nga xamante ni ñooy def dem ñooy def chaque jour ay manifestations culturelles. Xam nga bu baax ñan ñoo ci yor ay projets yoo xamante ni yu fi bu baax ñan ñoo Ñuy liggéey.
Régie waaw da nga fa def leen si digg bi ma daa yoo.
Kon boo nee ñooñu ñu war a jot seeni subvention, nga ni du ma ko joxe parce que il faut ngeen am benn fédération wala ngeen am nangam, du moom moo ñuy imposer loolu te mu yor suñu xaalis. Quoi qu'on puisse dire, suñu xaalis la yor. Saa yu ñu voté budget.
Oui.
Budget culture, même buñ ko boo voté wul, xaalis ba fan lay dem? Même buñ ko voté aussi, xaalis bi fan lay dem?
Penal dugg na.
Loolu dafa war a leer. Ñun nag bañuñu ci dara, bañuñu ci ba procureur, bañuñu ba cour d'appel, bañuñu ba fenn. Il faut ñu xam ne ñun dañoo am suñu ak ak suñu yelleef, te suñu ak ak suñu yelleef boobu dañ koy jot ci mu neex wala dañ koy jot ci bu naqari.
Il parle bien, hein. Dëgg la.
Bu fekkee bëgg na continuer nekk ci mairie bi. Muy ñi nga xamante ni ñooy def théâtre, ñi nga xamante ni ñooy def danse, ñi ngi def musique, ah, ñi def musique urbaine, ñi nga xamante ni ñoom ñooy def sabar, bàyyiwuñu kenn. Bu ñu limee rek dañuy juum. Di nuyu aussi suñu partenaire bi nga xamante ni moom la ñuy wax aaw, ah, mi nga xamante ni moo yor Vision Sénégal. Boo gis am na budget boo xamante ni dañ ko alloué à la culture, maanaam.
Non.
Chaque jour.
Non, dama ne kii loolu dama jaaxle. Waaw, Ameth Pelouse kon moom finalement moom lan la def ak laam ñu bëre bi, lan la def?
Guédiawaye lan mooy bilan?
Talul bilan ndax saa bu xëyee suba.
Alaaji tëjal. Adja.
Non, man xam.
Adja, tëjal.
Noonu la rëyee làmmiñ am fit. Li ma si metti mooy man kii man Géejawaay, Géejawaay sa xol tagg na ma chaque jour waa Géejawaay di xool di ñaxtu.
Waa Guédiawaye xamoon nañ ne.
Xamoon ngeen ne.
Sama àq dina leen dal, ñun waa Pikine suñu àq dina, ñoom xamoon nañ ne suñu àq dina leen dal.
Régis tëjal. Ñu ngi gërëm ñëpp. Jël nuyoo bi yëpp teg ko ci loxo marraine yi 365 TV ak surtout nag sunu maman may mën a sekk, ñu ngi koy nuyu di ko gërëm. Ngeen nuyul ñëpp. Fi mu ne daal Ahmed Aïdara, Ahmed Pelouse, dugal naa bi boo ñëwaatee lundi, man du ma ñëw lundi waaye mardi dëgg-dëgg ñu tontuwaat la. Dama ne.
Te xamul ne sax xeex bi sa doom daf ciy bokk.
Da ci ah may jàppale nga dugg nga.
Ah déet, man Géejawaay laa bokk nag, fan laay far man?
Da ngaa far ci man.
Borom mbaam, borom lafañ, borom mbaam lay àndal.
Wax nga dëgg.
Te xam nga ne Ahmed mii déjà moom dégg na ancien maire de Guédiawaye. Ahmed mooy seul maire en activité boo xam dégg na ancien maire.
C'est que dama leen di nettali, na ma baal nag, dama leen benn confidence waxtaan ci biir bureau.
Waaw.
Ahmed ba mu bëggee nekk maire Maire Guédiawaye, dafa ñëw enregistrement émission boobu mu doon def seen TV la.
Guédiawaye. Waaw, seen jotaay.
Seen jotaay ak Biram Faye biir ASP ci biir bureau bi.
Waaw.
Ñuy waxtaan quoi, mu ne moom na participer rek, moom xam ne du gagné, moom daa bëgg participer rek, xam ne du gagné, parce que mënul gagné ay Aliou Sall ak yooyu. Coalition bi mag bi ba mu ñëwee.
Mais nag moom Ousmane Sonko ko jàppale de.
Non.
Bu doon Ousmane Sonko kii.
Non, mouvement bi nu mu tudd ba Guédiawaye laa dëkk mooy mouvement bi.
Pare na ci, xool mouvement ba, xool man mouvement ba.
Non, mi ngi def ay action de.
Est-ce que mouvement ba mouvement ba ban action?
Mouvement
Waaw.
Muy yëg.
Lay def.
Non, mouvement Guédiawaye laa dëkk.
Waaw, ba ne man ban action lay def?
Non, mi ngi doon def ay action.
Waaw, mi Merci.
jàppale ci opposition bi. Non, léegi
Nee naa mouvement ba Est-ce que mouvement baa ngi dund?
dee na bu yàgg.
Mouvement faatu na de, mouvement.
Non, fi mu ne nii dafa bëgg coalition bu bees bi. Coalition Pastef bi fal ko.
Fal ko fan?
Ban fal?
Maire Guédiawaye.
Kan?
Maire Guédiawaye.
Kan?
Mais moom mi.
Ahmed.
Waaw, deuxième mandat.
Ci bu yàgg. Ahmed instant bi bëggul yow, Ahmed bu la déggee mere la de.
Ah.
Ahmed.
Yaay sama candidat.
Élection la bëgg lan?
Non. Ahmed Non, Ahmed yaay sama candidat.
Ahmed mere de. Ahmed bëggul lu dul élection jot. Instant bi Ahmed bëggul lu dul élection jot.
Ahmed yaay sama candidat.
Ahmed ah. Xool Ahmed fi mu toll nii jalax naa Guédiawaye bu yàgg, Ahmed fii nii. Mu bëggatu si dara.
Ahmed
Yow Ahmed dafa Ahmed mu nekk nante. Xool ak ay nante nag. Ahmed nee naa day anticiper, xool dafa Ahmed dafa am le sens de l'anticipation.
Xanaa
Ba mu nekk député, xamoon na ne du remplir.
Ah.
Mu xool mu dem faxas mu delluwaat ci Bougane. Daal di defaruwaat. Léegi ba mu nekk ci Bougane defar fekk boobu chaîne am bi, bu leen fàtte Ahmed am na fi jaay jaar Pastef bi, xam nga waa Pastef ñoo demoon sotle seen chaîne am bi ba mu am ay vues. Ñu xëy suba désabonné. Ahmed boobu dafa na ay dégâts, waxoon na ay dégâts. Gars yi xëy suba désabonné, chaîne ba ne mbàpp. Xam nga ba chaîne ba ne mbàpp nag ba tey jógagul. Moo tax Ahmed xëy suba ba mu xamee ne maire Dakar, mais maire Guédiawaye bii attanu ko. Pare na ci.
Ah Moom mu dem jël poste ba.
Xoolal mu dem delluwaat, non, ba pare déggoo ma la.
Non, génneel kii bi. génneel pelouse bi bii bu bële bi baaxul.
Xoolal ay PDG Non, génne pelouse bi, xoolal ay PDG ñoo xam ay PDG yu perte, PDG yoo xam ne nii dëgg-dëgg amuñu zéro emploi, amuñu sa siège, amuñu caméra.
Lii dina war a.
Ak pelouse te xoolal nga kanam gu foogi.
Yaay sama candidat, monsieur le maire. Yaay sama maire Ahmed, man yaay sama maire. Eh, wane ma ci écran bi, yaay sama maire Ahmed, man yaay sama candidat Ahmed. Man yow laay support Ahmed, yaay sama maire.
Dina la mere.
Non, nee naa Ahmed xoolal pare na si.
Ah, dina la mere de.
Ba pare xam nga.
Ahmed kenn du la dégager, yaay sama maire.
Tuuti xam nga Ahmed xam na ne pare na ci. Mais Ahmed saa bu ñëwee xam nga man tamit dinaa la Ahmed saa yu toogee balaa commencé. Xoolal de ree dégg.
Waa géej man Ahmed yaay sama maire.
Dara xoolal day ree dégg waa Guédiawaye ba pare.
Yaay sama maire.
Saa bu ñëwee, xoolal Ahmed saa bu ñëwee ma ngay tontu waa Guédiawaye.
Kon géej ko nar a dàq bari nañ de. Parce que Khadija Mahécor moom nga ngi koy tëggal ration.
Kooku mosuma def dara mu dégg na.
Non non.
Avec ça, ils veulent prendre Barthélémy Dias, dégager ko.
Nangu ay
2022 ak léegi grand temps bi jeex na waaye nga baal ma ko, 2022 ak léegi, maire yi nekk ci maire yi nii yëpp yi ñu fal yëpp, kan moo ci def bilan mi parcours?
Fii dama ne ñu gis na ñoom, waxuma sax ay maire, mais dama ne ñoom ñi nga Non, oui, man waxuma sax loolu, xam nga li
Non, Khadija Mahécor moom yërëm.
Khadija Mahécor moom xam nga koy fàtte.
Xoola eeru gis nga Pastef.
Ngelaw li, waaw.
Seen air boobu ñu jël na fallu fal ay maire.
Parcelle ña ngay jooy.
Xoolal ñi ñu feer yi, loolu laal bu dama la ko wax ne la képp koo xam ne nii dañ laa fal ci bannière Pastef.
Extraordinaire.
Te lu gën a garaaw nee nga tuuti, ñoom dañoo fal ay maire yoo xam ne xamuñu leen, xamuñu fu ñu nekk, xamuñu leen ay truc. Mais loolu c'est bien fait pour les Sénégalais. Ñun daal lu ñu mën a wax daal mooy ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, na ñëpp ñaanal nag Alaaj Dudu Coulibaly mu baax mi bu xew mi neex ban fàtte ne altine rek taxaw, incha Allah ñun ñëpp foofu la ñu joxante rendez-vous. Maman ma yónni nga ñaanal ko. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm la régie, di nuyu tamit di avec un gros bisou Ahmed Pelouse.
Waaw.
Notre DG bu ñaawul bi.
Sama candidat.
DG Asile 7. Waaw, di nuyu waa Asile 7.
Waaye doo wax moom Béy sama maire bi na bàyyi lii.
Ahmed Pelouse. Sa maire bi Ahmed mooy Ahmed Pelouse, DG Asile 7. Donc Ahmed Pelouse.
dafa cher Nag 500 millions la amu ko.
Ba pare am na ñaari xale yoo xam ne saa bu ñu xëy suba. Ñaari booy yooyu.
Da leen di tontu. Da ngay toog ci télé bi leen tontu. Sama maire am fulla.
Ñaari xale yooyu saa bu ñu xëy suba juba ci terrain ba, stade ba.
Filmé ko.
Pour xool ndax pelouse bi ñëw na am.
Ba pare noonu xam nga ñuy def, dañuy wane chaque fois am na boo xam ne man ba mu mujjee seetaan, dañoo wane une partie pelouse bi, ñu ne ah Ahmed, ñu ne nii ah waa Ahmed ay pelouse bi commencé nga indi pelouse bi. Xoolal Ahmed bu xëyee suba dem toog ci plateau ba.
Tontu leen.
Tontu ñaari booy lamiñ bee sax du wan baat waxi ñoo fi jaaroon.